Ma dikkati ci deuxième vidéo bi. Boo seetaanul première bi, demal nga seetaani ko. Bii aussi, like leen ko, like leen vidéo bi, ngeen partagé ko au maximum, ngeen sensibiliser ñu bëri, parce que lii jigéen ñu bëri ñu ngi koy dund te xamuñu ko. Mu ngi noonu. Bref, nee na ba mu dugg see ci biir néeg bi, mais bébé, lan la gis? Jëkkëram ci biir néegam, ci kaw lalam ak diruyanke tubaab yi. Xam nga am na tubaab yoo xam ne ay ngandi taat lañ yor, te waa ji comme sénégalais la, sénégalais yu ci bëri dañoo bëgg taat yu rëy. Waa ji ay duriyanke la nekkal ci biir néeg bi, ci kaw lal bi, ci kaw lalu xale bu jigéen. Nee na ma duriyanke yi seen pooj rek mat na sama yaram. Nii de la ma ko waxee. Waaw, bii paa moom duulu ma, nii la ma ko waxee, ma nettalee ko nii. Nee na ma ñu ŋàppi seen tànk yi ba mel ni ay ginaar yu ñu écarté ci kaw lal bi. Waa ji bu dugalee fii awra, nee na jëkkëram nag, wax dëgg Yàlla, Yàllaa ko sàkk plus, cela veut dire awra bu King Kong la yor. Ba pare dafa mën jigéen, ba pare dafa wuyu ci góor, dafa caga. Mu ngi noonu. Nee na moom jëkkër ji daal, ginaar yi ci kaw lal bi ah écarté noonu, bu dugalee fii awra rocci, dugalaat fii awra rocci, dugalaat feneen fa awra rocci. Awo moom daal nii la ko doon defee daal, mais nii ku nekk ci gloriole. Gloriole, ñi comprendre, xa ñe dégg français xam nañ mooy lan. Nii la waa ji nee na ma dama perturbé wu bés. Nee na ba ma sàndee sama sac bi, xale bu jigéen bi pànk la, nee na ma sànni sama sac bi rek ñu tëb. Nee na rek ma jël sama téléphone commencé di filmer. Nee na ñoom ñu tëb, ñoom tamit seen tuunu nee nii, waaw, jéegi xam nga rek kàpp yu rëy. Nee na ñu commencé, ku nekk di commencé jël yéreem, c'est qui, c'est qui, di laajte kalla kalla. Nee na ma bés si sama jëkkër ba mu leen ne ces personnes, je vais vous expliquer. Nee na rek ma poñe ko. Nee na ma poñe kii bés si ba mel ni tey laa koy xoj mu dee. Nee na ma ñeneen ñi bu ñuy jël seen yére, nee na ma foqati yére yëpp tee. Nee na rek ma woo police. Li ma woo police yëpp, maay téye sama téléphone di leen filmer, ni leen kenn du génn. Nee na ma caabi buntu bi, téye caabi, kenn du génn kër gi. Nee na ma bés si police ba mu ñëwee, mu ne ñun ñëpp ñu gàddu ñu yóbbu ñu. Ñeneen ñu entendre leen, bàyyi leen ñu dem. Man tamit ñu entendre ma à côté, sama jëkkër ñu entendre ko, mais moom dañ koo amende, ñu delluwaat ci kër ga. Nee na moom damaa dellu rek takk sama bagage, ne bii paa doy na, damay divorcer, bii paa moom c'est fini. Nee na comme d'hab rek ñépp ñëwaat, déedéet, xale yi comme même discours rek. Waa ji tamit tuub, sukkal ko raam, ne changé na. Waaye ndox du bàyyi yoonam, yow alkaati du bàyyi dóore. Luy loolu nekkate tey la waalo gën a aay. Ndaw si nee na ñu toog ay jamono, waa ji bougé wul, tout allait bien. Waa ji daal mu mujj correct. Nee na benn jour mu ñëw ne ko: man de dafa am benn liggéey bu ma am, mais liggéey guddi la. Parce que waa ji tey mu liggéey, suba du liggéey, daa ñàkk jom ci góor, moom daal taata ko ñor. Ah kay, mu ngi noonu, lu dul aana ñoru ko. Léegi ba mu nee nag am na liggéey tu, mu ne: ah kon de j'ai bien fait ma may ko dernière chance. Kon nag nit ñi li ñu wax dëgg la, nit day soppeeku. Comme moom moo dem ba jamono soppi ko, ba dem na sax ba am liggéey, macha Allah, kon am na jom léegi te arrêté na, parce que gisatuma dara lu ma koy reproché. Waaye du xam ngeen ne du liggéey, ndekete waajaa ngi ci lu gën a rëy sama gaañi. Ndaw si nee na benn jour ma toog nii sama kër, benn sénégalaise dugg si, mu ne diw laay seet, mooy jëkkër ji. Mu ne ko: ah, toogal, egsi. Nee na ma dugg sama néeg, ne ko: diw, kaay wuyu, Yoro, kaay wuyu. Yoro ñëw. Yoro nee na daa gis xale bu jigéen bi rek, Yoro tànk yi dam, muy dof dof lu di laajte xale bu jigéen bi: yow la kan, looy seet ak yooyu? Xale bu jigéen bi ne ko: yaa ma gën a xam, dama ne toogal. Yoro toog. Mu ne Kolle, mooy xale bu jigéen bu may expliquer cas bi, Kolle toogal. Kolle toog. Mu ne ko: gis nga sa kii nii, mu ngi yàq sa der ci mbedd bi. Ku la xool xam ne jigéen bu baax nga, jigéenu sëykat nga. Mu ne ma: gis nga sa jëkkër ji, nee na ma jigéen ju bon nga, nee na dangaa salte, nee na sëy bi mu nekkee neexu ko, moom dund bu muy dund ak man ak ñi muy dund, li muy dund ci mbedd bi, loolu moo ko gënal sëy bi, doom yee ko ci teg, waaye yow buggu la tey, buggu la ëllëg. Bu demee ba jekku ba jamonoom, ba jamono baax, dina divorcer, teg la na leen lijjante ay doomam, parce que moom buggul nekk ci mariage. Nee na ma lu ne fi mu ne nii kenn joxu la cër. Nee na communauté sénégalaise bi nekk fii ngay romb di ci kër ci kër. Mu ne heureusement, mu ne ko heureusement bu duggantewul ak kenn, waaye sa jëkkër ji yàq na sa der, kenn nawlootu la ndax moom mi. Nee na ba pare femme bi ndekete balaa muy dem mu ne ko: te bu yeboo nga xam ne mu ngi nii takk na deuxième femme. Ba pare mu dem bàyyi leen fa. Nee na xale bu góor bi wedd jëm kaw jëm suuf, ne ko takkul jabar.
Ndaw si nee na comme xale bu jigéen bale, dama jàpp ne jigéen ñooñu nga xam ne dañuy doxaan góor, góor bi nobu leen, ñu ñëw bëgg a yàq sa foyer, ñooñu la. Ma ne duma nangu mu yàq sama foyer, gëmuma ko. Benn jour ndaw si salon la yor fi mu nekk. Ci salon am benn ñag boo xam ne dafa yàgg léttu ba si yàgg mu ñëw doon élève am di létt ay nit. Nee na ñag boobu mu xam nga xam na jëkkëram ndax gis na ko. Nee na benn jour dañoo toog nii rek, ñag bi ne ko: "Kaay, dafa am fu ma lay yóbbu." Xale bu jigéen bi ànd ak ñag bi ci benn kër. Nee na nag wàccul oto bi parce que doom yi mënu leen woon gàddu ñoom ñaar ñëpp, c'était compliqué. Mu toog ci oto bi, ndaw si dafa def appel vidéo, dugg ci kër copinam. Mais kër copine bi mu dugg, copine boobu, copine ñag boobu mooy deuxième femme xale bu góor bi. Ni mu duggee nii di filmer en même temps, mais xamuñu ne woon mu ngi filmer, dañoo jàpp ne day manipuler téléphone am. Mu filmer, nee na mu won ko jëkkër ji toog ci fauteuil bi, mel ni góor buy xaar jabar, ràcc ay tànkam mel ni ginaar guñ ko gu ñu écarté foofu. Xale bu jigéen bi nekk ci waañ bi. Nee na mu won ko lépp lépp ba won nga sa jëkkër ji, mu ne ko: "Waaw, ñëw na sànq et tout", ba mu leer ko ne kii jëkkëram la. Nee na bés ma mel ni ku ñu sotti ndox bu sedd, waxuñu de. Nee na ma taal sama oto, yóbbu sama élève bi, mu dem toog. Nee na élève bi ne ko: "Dama la doon bañ a wax, nga foog ne damay fen, moo tax ma bëggoon nga teg ci sa bët." Léegi élève boobu nag dafa woo copinam bële, mooy ñaareel bi, mettre leen en relation ñoom ñaar, ñu waxtaan. Ba ñu waxtaanee nag, ñu teg waa ji plan, ñu teg waa ji plan, waa ji yëgul lu xew. Sama gaañi ñu def ko, ñu ndaw si organiser anniversaire am. Nee na waa ji ñëw andil ndaw si cadeau yu bari yoo xamante ne ndax moom ci boppam ki ma expliquer histoire bi, sénégalaise, musul fàttaliku à part ba ñuy génn fa ko waa ji mayee cadeau ba ñu sëyee ba léegi. Mais xale bu jigéen bi li mu ko andil doy na waar. Nee na ma cadeau yu dul jeex. Nee na ñu anniversaire, nee na ma boobu sañse naa bay màtt géej, ma toog ci néeg bi. Nee na au moment soufflé gâteau yi, joxe cadeau yeeg yooyu, nee na ma génn. Nee na ma deuxième femme bi ne ko: "Kaay, ma présenté la kii." Nee na mu gis, nee na mu sénégalaise bi, nee na mu gis ma rek, nee na mu xam nga boo mënee duul, nee na rek mu nekk fa: "Da ngeen maa piégé, da ngeen maa lii." Nee na frère xale bu jigéen nee na ñëw rek taxaw ne ko: "Boo fi waxee man waay ma waay la xam nga ñag yi." Nee na ma buddee génn kër gi dem yoonam. Nee na ma ci noonu may besi bii paa moom dégguma nit, fa laa jaaree tas sama sëy. Nee na ma fa la jaaree tas sëyam. Waaye problème bi mooy actuellement li divorcé nañ ñoom ñaar, vie am tout va bien. Mais problème bi mooy xale bu jigéen bi ba mu ñëwee extérieur, moom dafa papaam da ko lijjantil mu jóge Sénégal ñëw pour jàng fi mu ne dëkk bi mu nekk nii. Mais ba mu jàngee étude, ba mu doonee étudiante, après dafa changé def asile, déposer asile. Mais asile boobu mu déposé nag, daf ci fen, waxul dëgg bi. Jëkkëram nag ba ñu divorcé, mu mere xale bu jigéen bi ak piège bi ñu ko def et tout ça, li mu ko yàqal ni mu bëree, mu dem bind lettre, joxe preuve yépp yépp ci asile bi këla dugal ne dafa fen, dafa lii, mu yóndee ko xale bu jigéen bi, ñu yàq ay papier. Dañoo yàq ay papier. Actuellement nii dëkk bi mu nekk noonu dafa marié ak doomu dëkk bi, nit ku weex. Mais problème mu papier la am, ñu ngi lijjante avocat yéeg wàcc pour amaat ay papier am, ndax doomaraam ji lim ko teg. Gis nga, yàq na vie am, yàq ay papier am. Nee na ma mais Yàlla baax na, ñu ngi ci yoon boobu, ñaanal leen ko Yàlla, Yàlla na ay papier mu jotaat ci ak jàmm ak salaam, parce que yàqal na ko lu bari. Nee na xale yi màgg nañ, parce que keroog paas na ma xale yi ba am na benn doomu 5 ans, macha Allah, doom bu jigéen bu am 5 ans. Xale yi màgg nañ, macha Allah rabbi, macha Allah, am nañ 14 ans maintenant ou 15 ans, je sais plus. Yàlla nañ doom ay mag yu am ñam, macha Allah. Léegi vie am tout va très bien. Tubaab bu am xaalis, parce que da doon liggéey ci benn hôpital. Foofu la ko directeur hôpital bi gisee, macha Allah, mu daal di koy takk, seen vie daal di neex. Instant yi xale bu jigéen bi dafa liw, xam nga am xaalis ba liw, macha Allah rabbi, mu ngi toog ci donkaasi. Ñenn sama jëkkër daf maa bëgg ba gëmeewu ma. Gis nga, Yàlla bu la xañee fenn, mu ngi lay dencal leneen lu gën a neex. Gis nga, souffrir na, macha Allah, waaye léegi mu ngi ci donkaasame toog. Kële moom mu ngi torox rek, lu dul maamu torox sax la nekk di def, ndax boo ko gisee am envie sarax ko. Nekkatul ci jàmm, nekkatul ci salaam, amul dara dara dara, mu ngi torox ba ne tot. Te Yàlla na gën a continuer. Mu ngi noonu nag. Kon nag like leen vidéo bi, ngeen partager ko au maximum, maximum, maximum. Bisu naa leen ba yeneen kaa. Ciao.